Bisub cant Yàlla la, ndax ci cant ca la Yàlla diggee ndollal, te Yàlla ku mu jox rek lay dolli. Ndax ndollal moom mën nañoo wax ni ci kin jox ba noppi lañ koy jox. Kon bu nu wootee ak cant, woo ci mbokku taalibe yépp, wax dëgg Yàlla mbokku taalibe yépp wuy si ñu. Kenn ku ci nekk fu waay mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñiy teew bàyyi ko ci ay gox yu sore ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ña mën a teew te amuñu ngànt ñépp ñu gis leen fi. Ña bëgg a teew it itam te amuñu ngànt, kenn ku ci nekk fa nga nekk yëg na ni xol bi ak yëg bi ak mbég mi lépp mi ngi ci bisub cant gi tey. Waaye ndokk itam ba dara waralu ko lu dul yeesalaat wala itam di jéem a tàllal mission bi nga xamante ni moom la Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru tàllal ci jamono ngir woote gi mu woote. Daa woote jaam ñi wuy si ko, ba ka jaam ñi wuysee am na lu mu leen jox, te sikki sàkkawul ni lam leen jox ak gën lan yoroon foofu. Loolee kenn sikki sàkkawu ko. Daawoon na wax ni su ngeen gisee ku yor li gën li ma yor, ba leen ma te topp kooko te mu jox leen li gën li ma yor. Waaye bir na ko ni loola du mas am. Li gën li mu joxe lan la? La mu joxe lu mu doon Yàlla la ju génnut laa ilaha illallahu faqat. Loolee nag mooy bisu mbégte tey jii boo xamante ni at mu jot ñu waajal ko, jàpp benn bis ci at mi, mbooleem lu nu jàngoon ci at mi mu mel ne dañ koy tëri. Góor Yàlla ñëw seedeel ñu loolu, kilifa yi toog, wax dëgg Yàlla nekk suñuy sak, nekk suñuy sëriñ, nekk suñuy wasila, di nu kanamal, di nu gannaamal te di ñu jubbanti, ndax ñàkkuñu ko. Loolee ñuy wax kilifa ñàkkuñu ko. Dañuy wax ni am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amul am amoo solo. Te looy itam am nañ ko. Moo tax suñu kilifa yi teew nañ, bàyyi ko ci ay gox yi sore, wax dëgg Yàlla teew fi di waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ci njabootam ak ci kilifa yu màgg, ci ñoo xamante ni ñooy seex yi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru defaral boppam ci loxoy boppam, ñooy saxaaba yi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ñoo ñëwee teew ci bis bi. Kon bis bi mën nañ ni tànneef li ci bis yi du luñ sikki sàkka, ndaxte li nga fiy gis ci ay kilifa yuy teew saa su ne ak mbégte lay doon ci ñun, saa su ne ak yokkte lay doon ci ñun, saa su ne ak sak lay doon ci ñun. Kon suñu kilifa yii leen aman leen leen cant, aman leen leen ngërëm bu bir. Waaye itam buñ ci jógee di ci teg ku mel ne sëñ Modou Cissé, moom it di leer ci Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, teew na fi bàyyi ko ba daaru. Buñ ci jigee itam di siyaare maam Cheikh Oumar Ndiour mi nga xamante ni Daara Wolof Njaay bu tollee fii, Daara Wolof Njaay bu amee, Daara Wolof Njaay ruuxul adab suñ ko mënee tànn ba ñu bàyyi ko xel ci biir kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru moom la, ndax moo ñu defaral jëmmi Daara Wolof Njaay. Ndax suñ nee jëmmi daara ji sang Cheikh Dumtin Aboori Diall la ñuy joxoñ. Kon moom ka muy joxoñ muy maam Cheikh Oumar Ndiour, di sunu maam ci Yàlla, di sunu lépp itam ci Yàlla, di sunu sag, di sunu lépp ci biir Yàlla, nga xamante ni cant gi mbégam la, mosu koo ñàkk bañ a teewe. Saa bu jotee lépp lu mu jàpp mu bàyyi ko ñëw teew ci bis bi. Kon maam ñu ngi koy wax mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér ak ci njabootam ci zahir ak ci baatin, ba mission bi nga xamante ni akasa moom lay liggéeyal Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ci toolam bi, borom bi def ci lu kaweek njort. Maam Cheikh Oumar Ndiour ñu ngi lay delluwaat di la siyaar ci kàddu daara Wolof Njaay gi yépp. Waaye itam di siyaare itam maam Cheikh Souley Ñaan, moom it bàyyi ko na ba mu daay séeréer teew ci bis bi. Di siyaare itam kuréelu Maslakul Huda, kuréelu waa Cheikh Moussa Touré bu Gandon, bu Ndar, Ndakaaru, fu waay mën a nekk ci kuréel googu rek gis nañ leen fi, teew nañ fi teewin bu yaatu. Di siyaare itam kuréelu waa Pambal.
Ñoom it teew nañ fi. Di siyaare itam kuréelu waa Xaqul Mubin, di waa kër Cheikh Mouhamad Al Amin Gueye. Wax dëgg Yàlla, démb ñu def fi guddik Maam Cheikh Fall, guddik Baye Gueye sax nag hakasa, guddi gu yaatu goo xamante ni mat na sëkk te matal leen ko sëkk, ndax dañuy wax ni cant gi bu amoon démb mata fa sax mat na sëkk, ndax lay njariñal cant feeñ na démb ci biir ci guddi. Kon taxawaay bi rafet na. Waa kuréelu Xaqul Mubin, gis nañu ni ngeen tënkee ci ndigalal Cheikh Moussa ak ni ngeen jàppantee ci li nga xamante ni mooy dooleel Cheikh Moussa, ndax Cheikh Moussa dafa waxoon ni fu waay fekk waay rek dooleel ko, ndax sa morom la.
Bamba naaw loo leen jox ko Roqeetu mu Yàlla waaye ko mu jox ko Umu Kalsum. Defaroon na ko ba Ousmane, malaaka yi sax dañ ko rus. Waaw, daf koo defar ba malaaka yi dañoo rus Seydina Ousmane. Yonent bi daf ko rus, def ci moom ay daraja bal aqdaaru ay sax daraja daraja. Kon loolu rek doyoon na masal ci waxtaan ci thème boobu, ci àndante ci kilifa ak ki mu yilif. Doon lu doy waar nag, ndax yonent bi dénkaane na ko sallallahu alayhi wa sallam, dénkaane na julli ba kàddoom mënatut a jóg. Ginnaaw mu jëm mu dénkaane kilifteef ba kàddoom mënatut a jóg, muy tuñ yi ñépp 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 ba mu génn àdduna, seede Yàlla. Kon thème bu riis la. Gannaaw loolu, xam naa du ñu musuloo ci seytaane, di nuyu sang yu baax yi, jiital Cheikh Adama Cissé, comme ni ko Serigne Djim Sey waxee, ndax yëf yi dafay yaatu ba nga xam ne li ñuy wax ba pare suñ ci toppee di waxaat dafay xaw a doy waar. Waaye li leer mooy actualité la, ndax rajo yaa ngi coow fi mu ne nii. Serigne Touba nag joxe woon na solution bi, dafa wax ne ruba sikkaayatin fi naahiyatin tatawallada min adami tawbati. Ñàkk a delluwaat ci Yàlla dellu gu set moo waral coow bi. Mu ne inna tawbata nasuha yahullu mawlaakum ila ahsanil ahwaali. Moo tax joxe woon na solution muy dellu ci Yàlla, dellu ci Yàlla bu jekk. Nit ñi nag jógatuñu pour dellu ci Yàlla, déedéet, bëgg nañu ko, mais dafa bari ay faiblesse. Xam nga faiblesse gën naa rëy ci yow mi nga xam ne yaa ngi jóg pour dem ci Yàlla, mu wóor la ni ñi nga dajeel ñuy dëpp jëlewuñu fa dara, nga continuer fa nga jëm. Wóor na la ni ña la fa jiitu jëlewuñu fa dara, te yow am nga faiblesse su dëpp. Bari na. Kon Yàlla Yàlla def dégg ak topp, Yàlla Yàlla def dégg ak topp. Cheikh Moussa fi mu ñëwee ci jamono dafa baax, ndax Serigne Touba daf ko masaal, dafa wax ne li anna man yad'uuna ilallahi tabaraka wa taala walam yataxallaqoo biya, waaye walam yasur alayna fi sirrin wal alan fa huwa daalun mudilun. Nee na ñiy woo nit ñi di leen yóbbu ci Yàlla. Kon woote du dangay woote di jëmale fenn ci sa bopp fu dul ci Yàlla sa borom. Nee na boo génnewul ci Serigne Touba, aju woo woon ci moom mu defar la, nanguwoo ko woon a root rootam guddi, ndax am na ñu doon root ci Serigne Touba rootam guddi. Moo tax Cheikh Moussa dafa gore, dafa gore. Am na fii ci Afrique saw, fii ci Sénégal, ñoo xam ni tey ñu ngi yëngu ci biir islam te am nañu kersa ak faiblesse su wax ni Serigne Touba leen dimbali. Man boo gisee Cheikh Moussa neex ma te lu mujj ñëw gën koo bëgg, tey dafa sikkal yoonu murid. Ndax xam nga li tax wax naa ko ci màggal gii, damay jéggi tali, ma gis bëri li bëri yi di jàll, ay mbuusi ndox di jóg, ay kanet, ma tiit defe ne ay xeer la. Ndax man jamono bi may nekk tu tànk di toll ci war a màggali, ay xeer lañ doon dóorante wu ci Tuubaa. Am na fi, ma ni lii may wax nii am na kilifa yu ko mën a seede. Xëy na xale yi xamuñu ko, waaye kilifa yi seede nañu ko. Ndax man jamonoy Serigne Abdoul Ahad Mbacké xam naa ci lu bari, xam naa ci lu bari. Saxaar gi masaana jaar, da ngay gis ponkal yu takk seen ndigg yor ay xeer. Man am naa ay at màggalee tuma la ko waral, damaa taxaw ci gaaru Khombole, ñu jam as ndaw ci bët bi mu daanu, bët bi toj aw xeer. Billaahi wallaahi wa taalaahi, dóor ko xeer mu daanu xëm. Ma geesu ñeewante, man romb ko fi màggali, ma topp ko ba hôpital. Keroog li ñu ñawee bët bi maa ko jënd ci 700 yi, 1800. Sama fit mayatuma ma dem, ma dëpp.
Màggaleetuma woon ba sang njur mi moo ma delloo Touba. Ma toog di jàng alxuraan, di jàng xasida Serigne Touba yi, yem sama kër. Bu nawet jotee ma dem defare samay tool, bu màggal jotee ma bégal sama njaboot toog. Foofu laa tolloon, foofu laa tolloon ci doy waar. Waaye ñu seetlu Cheikh Moussa radiyallahu anhu bi mu ñëwaatee jamono bi muy dem di siyaare Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu, am na ñu nekk ci jataay bi ñoo xam ne dañoo fekke woon siyaar boobu. Bi mu ko nee Mbacké tuurul ma tuuru jaam ñi jariñu, ndax lii du woon fi sabo yi way jur wa bàyyi woon. Booba géewi carte yi ci biir ëttëb Tuubaa bi danga daan gis kuy muucu cigarette ba dara du des lu dul dugg ci jumaa ji mu sànni mego ba dugg ci jumaa ji. Ñii ne lépp ci Bàmba ji la, ñii ne da ngay jaay ba ngoon di féllal di dem te kenn du la juuti. Du woon noonu. Kon mu jaddit bu ñëwee di defaraat islam day fekk ki Yàlla dénk jamono mu jóge ci këram. Moo tax bu jóge woon feneen man de du ma ko wuy ji, parce que damay xam ne la mu yor neen la. Waaye fi mu génnee boobu dañ koo soxla woo. Lisaanu xaal wàcc na ci Fallou Ndiaye mii. Am na ñu fekke woon ay tàntam ba muy doon daw, nga xam ne booba Xaadim Gueye mii mënut woon a jàng njàng mu am solo. Fallou Ndiaye da daan jàng wajaa rabbuka wal malaku safan safan, daana àgg sax ci safanaatoo safan safan, ñuy pàkkar ñi di wër tant bi. Man boobu wóor na ma ni lii ak mooy Yàlla la. Tantab Serigne Touba, góor ak jigéen jaxasoo, pënd bi ni kur. Mu naa leen Yàllaa ngi ñëw ak seeni malaaka, ñu def ay sàppe jiital leen ak i bolde ba jahannama. Loolu mooy lisaanu xaal. Boo déggee ñu ne lisaanu xaal dafa wàcc ci sëriñ bi ca sóoratu Yuusufa, mu engagé islam ne maay dama na ma dalab islam. Booba li mu fekkoon islam toll fa moo doonoon tolluwaay yooyu. Nee bu ko do bu do ko nag demam gii kon wolof nasaraan te kon billaahi ñépp dem neeraani, ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu, ñii defi xaadi, ñii ànd ak naar ya, ñii di tux, ñii di wàññi lu ñu lay doxaani, ñu lay di waañaani, ñu lay tariyaaxi, ñu lay sabar yi gor lamb yépp jaaxaan, kenn amatul xas li wàccillaahi. Booba noonu la woon. Xotti dënn ba wa fil baxsi ak ban koy riñaane, ban koy yéege, ban koy yónni kon wala israa ak ban koy riñaane li salami ngir setal xol bi ñetti yoon. Kon ku mucc ci ñu dimbali la amul. Waaye tey ni ñu war a dimbalee jaami Yàlla yi, ni ñu war a dimbalee jaami Yàlla yi, loolu mooy problème bi. Muy jàpp jaam nga xam ni yow bi ngay ñëw ci sëriñ bi dangaa roy maam Cheikh Ibrahima Fall ci ak ñëwum, natt ba xam ni yow am na lu la manqué ci sa diggante ak sa borom, mu wóor la ni lii la manqué ci sa diggante ak sa borom, di nga dajante ak Yàlla sa borom mu laaj la ko, te bu boobaa kenn du am lay ci diggante booba. Ndax sëriñ muy innal masaaxil muhtadina wal awliyaa al muqarrabina wala anbiyaa i la yasawee bi alihatin, ñoo yem ci Yàlla. Yaxtaajoona ila rahmatillahi kama naxtaaju, ni ñu bëggee yërmande Yàlla soxla ko, sëriñ bi nee na ñoom it noonu la ñu bëggee yërmande Yàlla, noonu lañ ko soxla. Wa yuxaafoona ila xasaabillahi kama naxaafu, dañoo ragal mbugalam Yàlla comme niñ ko ragale. Waaye laa yamlikoona sahaadata ahadan wala saqawaat yi doona laahi, nee na yoruñu texee kenn, yoruñu texee di kenn ci lu dul Yàlla nga jaamu ko jaamu ko rafet. Unaasun misluna, ay nit lañu comme ñun, walakin ibaadun yuraahoona Allaha fi awaamirihi, dañoo sàmmoonteeg Yàlla ci ay ndigalam, wajtabeehu nawaa'ihi, ñu daw tereem yépp, wa taqaw sirran wa alaaniyati, ñu jox Yàlla gëdd bi mu moom ci seen biir ak ci seen biti, wattabahu mardaatihi, daal di dem nag gëstu ji ngërëm Yàlla. Waaw, Yàlla tànn leen nag, fajtabeehum wa jaxalahum mina saalihiina, ñu daal leen di nag tànn, daal leen di def ci gaa yu baax ya. Kon fa man saahibuhum li waj ilaahi, kon yow ba nga jógee da ngaa jóg ànd ak moom ngir jëmm Yàlla rek dem. Aw habbu ilayhim, wala nga bëgg leen li yedduloo ilayhim, ngir nga tegtaloo leen, def leen nawle, xam ni ñoom ay exemplaire islam lañu, ndax bu ëllëgee ñoom la Yàllay teg ci sa kanam ne xanaa daje woo woon ak Serigne Touba ku mel ni moom.
Daje woo woon ak Cheikh Moussa ku mel ni moom? Xanaa daje woo woon ak Cheikh Abdou Khadir Jilaani? Xanaa daje woo woon ak gaa ñi fi nekkoon? Doo am lay. Kon wa man yaqtadi ilayhim li hidayatihim, da nga leen a war a roy ci seen njub gi. Mu ni kaana minal muhtadina, kon nga bokk ca ñoom. Waaye bu fekkente ni yow da ngaa ñëw ñu jombale la ñoom mbubb mënu sol, wekki nañ sa pas-pas, jombale la maqaama yanu toll, kon doyadil nan la. Léegi nag yow loolu nga nangu koo dund ak ñoom ba kañ? Bu ko defee wàññi nga pas-pas. Waaye su fekkente ne mu jaddi dafa ñëw fekk na Serigne Touba waxe woon ni yoonu murit sosu ko, parce que bi ko tubaab bi woowee fii ci Ndar convocation ni ko man li la si taxasasat minhu tariixatul muridina awalan, ana kan moo njëkk a sos yoonu murit wi nga yor ca njàlbéen? Dani al imaanu bi tawhid wal islaamu bil fiqhiya wal ihsaanu bi tasufiya. Mu ne ñetti bànqaas yi ñoo ko sos: gëm Yàlla ci tawhid, nga jël sa islam nga teg ko ci fiqh, waaye nga rafetal ko ci aqiqa. Waaye bi mu ko laajee ni ko maa maqsaduhu, ana lan mooy jubluwaayu tarixa bi? Dañu fa yuridoona wajhullahi taala al karimi min samani rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam ila samanina haasihi. Ñan na moon jublu jëmmi Yàlla ji képp ca jamono yonent bi ba sunu jamono ji. Waaye jamono yonent bi sallallahu taala wa sallam, Yàlla daana ko wax inna Allaha yursilu man yujaddidu laha diinaha ala rafi miati sanatan. Bépp 100 at bu ne Yàlla nee na dinaa fi yebal siwaat ki yeesalaat sa diina ji. Yeesalaat bi nag bu ñëwee dafay fekk dafa dee. Moo tax tariixa murit day dee ci barab, day deewee ci barab, waaye dekkee ci barab. Ci ban barab lay deewee? Fa kullu man maata min arbaabi tariixati, képp ku reye benn ponk ci ponk tariixa bi, mu ni fa mahallu wafaatihi, boobu la barab tariixa ba deewe na fa. Ñu ne ko man ni la si axasa xasee tariixati ci ñoo ko jële? Mu ne axastu min al masaayixi waasilina ilallahi tabaraka wa taala al musilina ilayhi subhanahu wa taala ay sukkaanu. Maa ngi ko jële ci gaa yu àgg ci Yàlla te mën a àggale ci Yàlla, ak foo leen fekk ñu àggale la ci Yàlla. Kon ñu ngi may déclaré sax naa ma temps bi, parce que wax dëgg Yàlla li fi seen naa Jibril Sey wax nii, alhamdulilahi rabbil alamin, doyoon na sëkk ay kàddu. Xanaa kay bu ñu fi ñëwaatee dañuy gën a taali xaat ci biir waxam rek. Waaye li leer ba leer mooy borom jamono bu jógee ci ruu yi la jëm ak xol yi, waaye am na melokaan yi nekk ci moom nag. Moom la Serigne Touba di wax ni min ha talassumu xawfullahi malikihim xaalal bidayati maa xaali nihayati is fil bidayati xawfu sanbi yasjuruhum wa fi nihayati ijlalul jalalati. Kon alhamdulilahi rabbil alamina bi nga xamante ne daje nañoo borom jamono. Di tënk kàddu yi, di gën a sant Cheikh Dioum, di ñaanal njaboot gi mu àndal, di leen ñaanal ngërëmal Yàlla suñu borom, ñu sax ci faaw rek. Waaw, sax ci faaw rek, ñoom ñoo war a sant Yàlla. Di sant tamit sangu njuur, ndax wax dëgg Yàlla ni Serigne Touba programme la, dafa wax ni wax la moo anna sabila si kasura labana ummihi la yafni labanaha wa kullu man radaha kaana xawiyan wa axilan fankisoo inda ummahatikum atta yablaxtum ajala fitaami. Kon ndey bu amee jotu nàmpal te mën a nàmpal amam soow, xale bu mu uuf ngir nga nàmp da nga am kattan, amam xel. Moo jur jataay bii tey. Mu ni fankisoo inda ummahatikum atta yablaxtum ajala fitaami, sax leen fa seen ndey ya ba data feral bay jot. Kon magam taalu bi baaxul. Sëriñ Tuubaa ko de sax leen fa seen ndey ya ba data feral bay jot. Kon wàcc nga bay boote waat. Kon alhamdulilahi rabbil alamin.